Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab ànd neex na loolu, waaye koo bàyyi mu dem ak i waggam gi wolof yi di wax feeñ na ci diggante yi Idrissa Seck ak Macky Sall. L'Observateur xëy di ñu xibaar ne kii di Idrissa Seck, ginnaaw bi mu ne dafay doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, génn ci mouvance présidentielle bi ba yóbbaale ministre ya mu amoon ci gouvernement bi di Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara. Njiit réew mi Macky Sall moom it def na démb ab décret buy dëggal ne Idrissa Seck jiiteetul Conseil économique, social ak environnemental. Abdoulaye Daouda Diallo la fa teg mu wuutu ko. Ca décret ba it génne na Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara ba jël la mu leen joxoon, mu di sport beeg élevage bi, dénk ndéegum ko premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom it ñëwaat ci xëtamu njëkk. Li mu bind moo di ginnaaw bi ànd bi dakkee ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, Conseil économique, social ak environnemental gi Idrissa Seck jiite woon teere ji na ca loxoy Abdoulaye Daouda Diallo. Soleil national nañu président national di Macky Sall def na ñaari joyandi ci ñaari institution yi, mu di ca Conseil économique, social ak environnemental, di ca gouvernement bi. Le Témoin nañu liñ doon séentu ak doon ko njoxt, mu di ay réaménagement ak i remaniement ci gouvernement bi ginnaaw demu Idrissa Seck ak waa këram, loolee lépp amul. Macky dafa résister mbir yi rek continuer. Yéenekaay bi di Le Témoin mi ngi ñuy xamal it ne moom Macky Sall ab àndandoom bu mu yàgg àndal, mu yàgg ko guddil, yàgg ko bëccël, di Abdoulaye Daouda Diallo, moom la jël yóbbu ko ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Les Échos xëy ko tudde nouvel homme fort, moom Abdoulaye Daouda Diallo. Vox Populi bindal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo mooy léegi njiital Conseil économique, social ak environnemental. Amadou Ba, premier ministre, boole moom it ñaari ministère yi waa kër Idrissa Seck yoroon, jël ko tëye. Li xew démb, lii Quotidien li mu ci gis mooy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom la Macky Sall gën a dooleel. Direct News moom gis te lu raw loolu ba di ñu ko wax ci xëtamu njëkk. Idrissa Seck mi dem ba muy démissionné, lettre bi mu bind am na lenn lu ci journal L'As xëy indi ci xëtamu njëkk, mu di li mu ne Macky Sall sa wéyjur wu jigéen wa Ajaratu Kumba Timbo rahmatullah alayha, dinaa ne ko liggéey nga bu baax. Macky Sall mi mu ko wax moo nekk ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour. Ma nga fa costume karawaatu fa yore balam dital départ bu Idrissa Seck, nomination bi am ci Conseil économique, social ak environnemental ba ci ministre sport ak ministre élevage. Journal bi ne nañu Macky Sall ma ngay zongale premier ministre Amadou Ba mi boole sport beeg élevage bi dénk ko ko. Yéenekaay bi jàpp na ne lu nar a compliqué li ci moom, ndax ñoo ngi jëm ci Tabaski, buñ ca noppee ñoo ngi jëm ci Coupe d'Afrique. Bu ko bëggee lijjanti moom premier ministre Amadou Ba, bëgg a lijjanti poste premier ministre bu muy amee, bu boobaa aw yaramam du ko fekk, réew mi dina ko yëg, ndax nit mënuta war mbaam war giléem, giléem ci biiri bëy ba bëy ci biiri giléem, bu mu ci mën di doon mënees na ko méngale ak situation Idrissa Seck ci biir opposition bi. La Tribune nañu moom ndaamal Kajoor perte ba xalangu la def, ndax jóge na ci mouvance présidentielle bi, ministre yi mu amoon ci gouvernement bi dàq nañu leen fa mu fa bu jëm, mu di ci opposition ba, ñam fay fekk tàmbali nañu koo sajji xeef ak di ko moytu. Pexe yi mu nasoon moom Idrissa Seck, Tribune gis na ne pexe yaa ngi bëgg a yàqu ci loxom. Li mu ne mooy chef de l'opposition, L'Observateur ne nañu bu ko doonee it wéet na ca. Vox Populi xëy ñu baaxee ci xëtamu njëkk li Ousmane Sonko tontu Idrissa Seck ci li mu ne mooy chef de l'opposition. Ciw léebu wu ñuy faral di jëfandikoo ca Côte d'Ivoire, ci léebu woowee ca la Ousmane Sonko jaare ngir tontu Idrissa Seck, ndax dane ko ca Côte d'Ivoire li ñuy faral di wax mooy xar yépp ay àndandoo di dox ci mbedd mi, waaye xar mu ca nekk ak njëgam, xar mu ca nekk ak li muy jar. Ousmane Sonko ne duma toog fii naan maa ngi xëccoo statut chef de l'opposition, ku bëgg jëlal, ku wéet xam sa bopp. Bu ñu wàccee ci terrain bi danañu xam kan mooy chef, kan moo ci topp ak kanoy surga bi. Journal lay fo nañu moom président bu parti Pastef di Ousmane Sonko loolee mi ngi ko wax ci kaw nemmeeku tour yi mu tàmbaliwaat. Dafa la waxeet ne Macky Sall na xam ne suñu bokkul ci élection présidentielle yu 2024 yi, ay élection du am ci réew mi. Ousmane Sonko ne ñun jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu ñaan, ku ñu may jàmm nekk ci jàmm, ku ñu xañ jàmm doo am jàmm. Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, ci xët mu njëkk Source A ma nga fay leeral li ko teree bokk ci kuréel gi ñu fi sos bu yàggul di F24, bokk Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade ci élection présidentielle yu 2024 yi, ba ci dialogue bi njiit réew mi Macky Sall wootewaat bu yàggul. Bu yàggul ñoo ngi doon dégg coow la amoon ca Ngor te ñu bari ci askan wi xamuñu li ko waral. Enquête dina kay mi ngi ñu koy xamal. Bil yéenekaay bi, au commandement de la gendarmerie moo jël dogalub toxal gendarmerie bu Ngor, ndax fa gendarmerie ba nekk dafay taa. Mairie bu Ngor ak gendarmerie, yéenekaay bi nee nañu seen déggoo bu njëkk ci boobi la ponk ci weeru août 2022 la woon. Fa ñu bëgg a tabax gendarmerie ba, terrain ba mairie bi moomu ko, état bee ko moom. Mëgee Ndiaye, maire bu Ngor, di wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne volonté bi ñu am ngir tabax ab lycée ca terrain bi gendarmerie yi bëgg a jël, volonté boobee du ñu ci dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo.